Informel, parce que tey ñu bëri nekk nañ ci situation boo xamante ne situation bu difficile la, te li ñuy mën a tax ñu war a amaat lu néew ba mën a dem feneen mooy ñu may leen ba Tabaski bi passé, ñu amaat loo xamante ne dinañ dem fële. Donc loolu dañ koy rafetlu. Ba pare aussi rafetlu la responsabilité des commerçants, parce que ñoom neen gis nañu situation bi, nee nañu d'accord nañu ñoom. Le fait que ñu wax d'accord nañu rek, déjà loolu c'est important. Nee nañ d'accord lañu pour dem, mais nañ ñu may ba Tabaski bi passé ñu mën a dem. Donc vraiment ñoom loolu ñu def, ñu ngi koy rafetlu. État du Sénégal nag.
Tabaski su passé, parce que président wax na ko tout à l'heure, yàgg nañu gis quand même ñuy wax ne que dañuy réhabiliter marché bi, yàgg nañu wax waxu déguerpissement, mais tout le temps day am ay facteurs. Tabaski bi su passé, est-ce que tamit duñu jëm ci yeneen fête yoo xamante ne?
Non, Tabaski bi du am problème, dinañ dem. Xam nga tax? Parce que nekkuñu ci période élection. Bu ñu nekkul ci période élection rek, pour jëlee fi commerçant yi dina yomb. Mais bu ñu nekkee ci période élection, kenn du leen fi jëlee, parce que dañ leen di soxla, parce que vivier électoral la bu am solo. Il faut pas oublier que le secteur informel bi est à l'origine en grande partie de la défaite de Wade, parce que ñoom ñoo yokkoon tous les prix, tous les denrées de première nécessité bi Wade nekkee. Ñoom ñoo ko waxoon UNACOIS, nee nañ ñun ñoo yokk prix yi, parce que dañu bëggoon woon Ablaye Wade ne ko am nañu doole ci réew mi. Yokk boobu ñu yokkoon moo poussé, moo précipité le départ de Wade. Donc Macky aussi est obligé dans cette situation là mu jéem a xool ni muy gérer le secteur informel, dans la mesure où économiquement, en dehors de ça, li ñuy apporter, ñeneen ñi apporter wuñu ko. Man nag li ma bëgg a wax mooy il faut pas qu'on politise. Une fois ñu réhabiliter le marché, nañ ko jox ñi ko yellool ak ñi ko moom, parce que vraiment la dose de politisation de la distribution si yenn affaires yu bëri à tous les niveaux egg na ba niveau boo xamante ne vraiment dafa jéggi doy. Moom ñaan nag ñi nga xamante ni ñooy principaux acteurs yi, vraiment bu ñu xësee ba réhabilité ko, nañ leen dimbali, jox leen ko ñoo xam ne ñii ñoo ko yellool. Jàmm na ñooy. Man loolu rek laa amoon si li may wax.
D'accord, très bien. Alors ñu jox kàddu gi Ndeye Dimet Ndaw. Ndeye Dimet, yàgg nga topp actualité bi, wàllum commerçant yi, lan lañ ak on va dire décision bi tombé nii?
Voilà, man dama ciy gis éternel recommencement, parce que coowal Sandaga du tey. Boo fàttalikoo 2013, journalistes yi nga xamante ne dañu doon dem sur le terrain bi lakk bi amee woon foofu, gisoon nañu ñi nga xamante ne ni ñoo dëkk ci alentour marché bi, déjà ñoom bëgguñu sax marché bi nekk foofu, parce que à chaque fois dañu doon évoquer le problème de l'insécurité. Am na yeneen facteurs yu Omar Faye wax léegi, muy mbirum politisation, te malheureusement loolu aussi tamit il faut ñu wax ko, parce que tey marchand ambulant yi ñoom ñëpp waxeewuñu ci benn kàddu, parce que lu mu néew néew ci biir marché boo fa duggee am na ñaar wala ñetti association yoo xamante ne ni kenn ku nekk peut-être que say intérêt bokkul. Parce que bu ñu fàtte ni tey, c'est vrai que am na ay commerçants yu d'accord ñu daaneel marché bi, mais am na ci ay commerçants yoo xamante ni ba fi may waxe yow ñoom mosuñu d'accord. Kon tey pour man dama gis ni xëy na amagum na dénouement, mais problème dina ñëw ci kanam, parce que bu ñu tabaskee ba pare, sànq maa ngi dégg ci benn rajo benn responsable bokk ci marché bi lan la wax ba léegi si ministre bi signéegul ak ñoom benn këyit buy wane ni bu ñu daanelee marché ba pare ñoom dinañ ñëwaat. Ba fii lépp lu ñu leen wax du lu ñu bind, te ñoom li ñuy ragal muy seen crainte yoo xamante ne c'est légitime, mën nañu dem ba defaraat marché bi, ñu taxaw poser yeneen conditions yoo xamante ne nii bokkul woon ci départ ba.
Déjà dafa am rupture de confiance.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, parce que tey jii nii soo déggee commerçant yi ni ñuy waxee, dañuy xalaat ni bu ñu defaree marché ba pare mu am ñu leen ëpp xaalis, ñu ne kat léegi projet bi pare na, taxaw na, marché yi par exemple, cantine yi par exemple, léegi 2 millions lañ koy jaayee wala 300 000 et cetera et cetera. Te gis nañu ni marchand ambulant yi ñu ci ëpp dañuy wax ni sax ñoom mënuñu loolu. Borom cantine aussi tamit pareil. Gis nga site bi ñu defaroon, nga xam ne am na déjà ñu jot a dugg, ñi ngi wax ni 300 ñoo fa dugg, am na 500 yoo xamante ne ni ñoom jamono ji ñoom ñoo nekk ci marché bi. Mais ba tey ñoom commerçant yi seen bopp mënuñu wax ñoom lim bi ñaata lañ, parce que boo leen di wax ñoom ñaata lañ, dañ lay wax ni la ñi ngi ci diggante 1000 ak 1500. C'est vrai que tey confrontation, man gis naa ni sax nguur gi amul intérêt ci moment bi, amul intérêt di dem ci confrontation ànd ci ak commerçant yi. Mais tamit nañu sóoraale après Tabaski bi, nañu xool tey après Tabaski bi bu ñu demee.
Nañ leen jox ay garantie yoo xamante ne ni bu ñu defaree marché bi dinañ ñëwaat, parce que li Omar Faye wax dafa am solo. Secteur informel tey dafa incontournable, te dëkk mënul dem te joxul doole li nga xamante ne ni mooy secteur informel.
Alors damay delluwaat foofu ci président, parce que président, ñaari mbir daf fi feeñ, mu di rupture de confiance par rapport ak commerçant yi, mais également ak autorités yi. Mais ñu ngi wax aussi waxu politisation ou gestion wu marché bi. Alors loolu yëpp tey jii, pour dalal xelu ñii di commerçant yi, qu'est-ce qu'il faudrait faire ak ban taxawaay la nguuru Sénégal war a taxawee?
Bon, pour dalal xel yi, surtout rawatina dalal xelu commerçant yi, jàpp naa ne kilifa yi nga xam ne dugal nañ ci seen kàddu, muy Serigne Mountakha ak Serigne Bass Abdou Khadir ak Serigne Pape Diagne, grand Serigne Dakar, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon dox ci suuf, jàpp naa ne yett yii war nañ ko régler balaa ñoo tabaski ji. Naka la ña nekk ca ña war a dem demee di demee, maanaam ñu accompagner leen ba ñu installé wu avant même ñu tabaski ji. Benn, ñu régler dellusi gi, mooy ña nga xam ne ñoo fa nekk te tey jii ñu nar a toj seeni cantine, bu ñu tabaxaatee ba noppi ñu delloo si leen fa. Gis nga Adja nee ne bu fekkoon ne tey da ngaa dem Sandaga bëgg faa jënd ci cantine yooyu ñu yor, maanaam bëgg kenn maanaam cédé la cantine, cédé la location, soo ko joxul 20 millions du la ko jox. Cantine ya valeur la. Valeur bu rëy rëy la. Koo ci joxul 20 millions bëgg bu jox cédé la cantine am, da ngay bañ, day bañ. Kon ginnaaw ñoom def nañ ba foofu nekk valeur, li ma jàpp mooy benn, kon nañ leen jàppale ci dem gi ba ñu mën a installé bu baax. Ñaar, ñu am priorité ci dellusi gi. État nag du ay wax, day bind. Parce que ministère bi man mën na faa jóge, keneen ñëw. Su fekkente ne ci wax rek la, bu leen neexee ñu ne ay wax rek la woon. Te nag su boobaa jafe-jafe dana amaat, parce que commerçant yi nekk ci Sandaga moom du ñu nangu ku jar seen kaw. Am na tuuti nen soxna neen lu mu bëgg nga may jégal ma rek ma dugal ko ci. Souvent da ngay impression bi ngay am ci sénégalais yi dafay mel ne ñoom sa commerçant yi dañoo ñëw rek jékki-jékki jàlloo ca Sandaga dugg ci cantine yi. Déedéet, cantine yee ñor mairie Dakar Plateau moo leen ko luyee, loolu yàgg na. Ñuy fay ba léegi, ñu ngi fay, fan yi sax yokkal nañ leen li ñu waroon a fay. Kon même bu fekkente ne gouvernement bi day xarab occupation ña nekk ci commerçant yooyu, jàpp naa ne war nañoo waxtaan ak collectivité territoriales yi ba ñu bàyyi di dagg ay mbedd di ko def ay cantine, parce que lu mel noonu moo jur jafe-jafe bii. Encore une fois daal, man li ma jàpp mooy kilifa yi ci dugg, yiñ ci feeñ ak yi ci suuf, nañ fexe ba gouvernement bi bu tabaxee ko magasin ba pare, mu ña nga xam ne ñoo génn ñu am priorité ca dellusiwaat ba. Ku bëggut a ñëw nag, bu la neexee doo ñëw, waaye nañ am priorité ca boutique ya nga xam ne ñoom la ñoo fay amaat. Je crois que loolu bu ñu ko defee, Yàlla mën naa dogal jàmm am ci, parce que nag li wér te wóor mooy li ma jàpp mooy gouvernement bi bëgg naa defar Sandaga, waa Ndakaaru bëgg nañ Sandaga defaru. Gëm naa ne itam commerçant yi bañuñu ko, waaye nag duñ ko nangoo def à leur détriment, maanaam ñu defaraat Sandaga ba noppi ñu loru ci. Loolu moom ku leen ko bëgg a teg duñ ko nangu, te nag ñàkkuñu fulla. Kon encore une fois maa ngi sàkku ci gouvernement bi, rawatina ci président de la République, mu xam ne tey ji am na occasion boo xam ne Ablaye Wade amu ko woon, Abdou Diouf amu ko woon pour defar Sandaga. Ginnaaw am na ko nag, na ci profito la muy bàyyi ci yolomal pour que commerçant yi nangu li mu leen di sàkku ci ñoom. Yaakaar naa ne loolu defar Sandaga jar na ko, Ndakaaru aussi yeeyoon na loolu.
Pape Mactar, tey jii naka ngay analyser décision wu lii di état du Sénégal?
Waaw, lu ñu tàmm di gis rek ci état du Sénégal, parce que lii boo moytul lu tubaab di naan pusillanimité, manque de courage nga siy gis. Parce que gis nga problème bi, effectivement lu ko président waxee moo am, c'est-à-dire nit ñi teguñu xëy ñu suba dem teg fa seen bopp.
Manque de courage wala écoute de son peuple?
Non, manque de courage, parce que xam nga 2013 bi ñu ngi koy fàttali chaque fois, mais dañuy fàtte ni 2013 laataa ñuy mi tax dañu génne woon ñu fa nekkoon. C'est-à-dire usagers yu fa nekkoon, une semaine avant dañ leen génne ni leen génn leen fii parce que bâtiment bi dafa nar a daanu seeni kaw. Ñoom ñu toog, ñu demoon tabaski, xam fu ñu demoon daal, xëy suba ñun leen bâtiment bi commencé na tàq, seen matériel ñu ñàkk ko, ñàkk seen alal, te ba tey jii may wax ak yow kenn indemnisé loon, te waxuñu leen ba tey lan mooy origine incendie. Donc dafa am yu bëri yoo xamante ne dafay tax nit ñi di poser des questions si lan mooy véritable raison wu état bi dinaan dafa bëgg defaraat li nga xamante ne mooy marché Sandaga. Boo xoolee mi ngi nekk au cœur de la capitale. Mënuñu concevoir tey jii grande surface yi nekk fi di def pression de tous bords pour jéem a fexe ba récupérer place boobu, parce que place bu stratégique la. Ñoom ñun dañ leen fay jëlee, d'accord, boo leen di jël da ngeen yóbbu feneen, mais fan ngeen leen di yóbbu? Ginnaaw fi nga xamante ne mooy champ de course foofu, maa ngi koy fàttali sànq rek démb, foofu nañu defoon seen centre commercial 4C. Jaratul ñuy def historique parce que xam nañ fu mu mujjee. 4C bañ ko fii def, dañu ni woon ne que 4C mooy centre commercial bu gënoon moderne ci Sénégal. Mais 4C boobu dafa mujj daanu.
Parce que fi mu nekk ci boppam moo amul benn attractivité. Nit booy def commerce, da nga koy defee foo xamante ni am na accessibilité, boo xamante ni nit ñi dinañ mën a jóge Pikine, dinañ mën a jóge feneen ñëw yegg fa. Donc yaakaar naa yu bëri dafay wane que ni état du Sénégal amul benn volonté. Du Macky Sall kese, ah, Macky Sall ak ñeneen ñu fi jot a nekk, amuñu benn volonté pour defar ko, pour defar, mais dañ ko bëgg récupérer parce que xaalis bu weex tàll la, te mënuñu concevoir tey jii loolu nu mu jegee palais, ñu koy joxe ci moins de 30 000 francs ñu loué la place. Bu ñu bëggee defar rek, bu ñu fàttee ni si wet bi, beneen côté bi, am na feneen fu ñu tuddee Kër Sëriñ bi ak yeneen marché yoo xamante ni ñi ngi nekk ci Sénégal. Marché yooyu yëpp nekk ay risque, te chaque jour mën na xëy suba daanu. Te balaa ñu naan dañuy jox kenn ay promesse, ñu fexe ba respecter seen engagement yi ñu jotoon jël ak si ñi nga xamante ni ñoom seen alal daf si yàqu woon. Ñooñu dañuy ni woon que dinañ leen fexe ba dinañ leen nàmpaay. Ana nàmpaay bi? Gisuñu ko. Am na ñoo xamante ni seen waajur wala ñu fa nekkoon tey ci ñàkk nañ seen bakkan, parce que dañu dem ba seen sëy tas ak ñu bëri dal leen. Donc daal li ñuy wax rek leen la, projet boo xamante ni chaque jour ñu mise à jour ko, indiwaat ay yeneen projet yu bees, ñu naan wéy dañu yokk ay niveau yi, cinq étages la woon, def nañ ko six étages, magasin yu ci suuf dañ ko fay jëlee. Parce que lan la? Pression yi nga xamante ni grande surface dañ koy def si ñoom, te ñoom dañuy soxla benn luxe bi, parce que mënuñu comprendre capitale bi mel ni Sénégal nekk capitale bu attractive, ñuy jël au cœur de la capitale benn marché boo xamante ni marché bi amul benn sécurité wala amul benn yenn norme d'hygiène yi. Loolu kese mooy raison bi nga xamante ni moo tax ba ñu bëgg ko jële. Te yaakaar naa ni commerçant yi ànd nañ si te d'accord nañ si. Maintenant, état du Sénégal, manque de courage bi may wax nii moo tax ba chaque fois ñuy déplacer les vrais problèmes pour jéem a yaakaar ni dañu am solution. Wax nañ tabaski, bu ñu jógee si tabaski ñu nañ leen bàyyi ñu def Pâques, Tamxarit nañ siy teg. Ñun non, non, il faut que ñu bàyyi fin d'année bi, parce que décembre bi nit ñi dañuy jaay, dañuy jënd. Bu décembre bi jeexee, parce que du tey kese la commencé. Abdoulaye Wade, c'était la même chose, Korité la woon, tabaski, après ñu ni fête 31 ak Pâques yi dañ leen bàyyi, ouverture yeeg yooyu yëpp ñëw. Donc chaque fois même chose, le éternel recommencement bi nga xamante ne Ndeye Jime da ko waxoon moo rek ngay gisat.
Alors, éternel recommencement, Mouhamed, yow naka ngay analyser cette décision?
Waaw, nee na jërëjëf. Dégg naa ñi fi jot yëkkati kàddu yëpp lu ñu wax. Déjà damay rafet.